Xaw ma beneen réew de. Waxuma beneen réew de. Waaye lii di monde showbiz bi. Kaa ci amul xaalis bi, mais mooy indi vie yi. Mais monde homme d'affaires bi, foofu la kaa am xaalis.
Ci punkal yi.
Yàlla bul daj ci authentique nag, xam nga authentique.
Oh waaye.
Mooy nga daj ci ay audio ak ay transfert ba mu tegu sa loxo.
Branché ma.
Maanaam ka nga war a kaa sax, boo ko yónnee, moom lam lay fay pour bul kaa rek ay 3 millions, 4 millions la. Te gars yi ni sa tollu leen lay fayee. Xam nga sëñ Bada, suma xarit bi, Yàlla na ko Yàlla génnee fam ne.
Amin waay.
Bu la defalee vidéo saaga ko, saaga la, nga bugg mu génne ko, xam nga lu mu lay fayee ko? Nombre de vues ca YouTube lay boole ak TikTok ak Snap ak Facebook, nga fay ko ko mu supprimer.
Moom sëñ Bada moom bande la.
Déggoo ma de, xaaral ma répété de. Waxuma mu kaa, mu def vidéo saaga sa ndey, saaga sa baay, sosal la, nga bugg mu dindi ko. Nombre de vues 300 000, 300 000 nga koy jox mu supprimer ko.
Surtout ndey kala ndax.
Soo bëggee, soo bëggut, sa saaga ndey bi des fa, yow yaa xam.
Sëñ Bada de woyu la.
Bu Bada nga xam, man Bada laa ñemee wax, mais man sa sëriñ nag, suma bos danga man da nga xam yow man ñaata laa daan laal yow. Da nga doon naa fekk yaa ngi jàkkaarloo kaakat bu mag bi di dem ci Bada. Xanaa Bada moom mooy ñaaw ndey.
Yow musoo kaa, yow doo kaa.
Ah.
Yow ay dossier nga doon traité.
Maanaam yaa ma seetal noonu.
Dafa doon traité ay dossier. Ba pare rek toog 41 jours, xaw ma lu la Yàlla wan, xaw ma loo gis, xaw ma lan la lu la yenent bi feeñu, nga xëy rek ñëw naan kaa baaxul. Du ma mu ne mais kii tey jii rek, bisu tey jii nga xam ne ci la war a wax lii mu war a wax, ci la war a bàyyi kaa. Non, bis boobu mere naa la. Munoon ngaa bàyyi ba ci ëllëg si nga ne bàyyi nga, waaye Racky, Doro, Clara nga ne doo ci wax. Mais kaa ay kaa réew mi de, est-ce que xam nga ne di nga gis néew, maanaam kuy ku dénkaane ne bu bis bu ma dee suul leen maag téléphone ak ay chargeur ngir bañ dara romb ko.
Billaay, ku dee gunge si nga xam ne kaa amul solo. Waxuma la dee sax, waaye feebar rek ku ko fi def fàtte kaa. Xam nga kaa lan la? Wér am jot rek. Maanaam da ngay wér am jot, waaye hôpital, feebar, yenn jafe-jafe yi.
Ah, Yàlla bu mu doon feebaru Sénégal nag. Feebaru Sénégal nga xam ne métti na. Balaa ñu laa laaj la ticket.
Laay ko Yàlla dimbali ba nga toog di kaa, doo bàyyi kaa.
Ah. Dramé, Dramé kaakat bu mag baa ngoog, maa ngi lay bëggee.
Non, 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 moom du kaakat, bàyyil nit ki topp kat yi kaa.
Ah, day nettali.
Non, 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 du nettali sax, moom day topp kaa yi rek.
Ah, Dramé du nettali.
Du nettali, moom day topp kaa yi, du bàyyi dara, action sur action. Moom benn kaa rek lay dugg, mooy boo tuddee sëriñam. Moom dinañ
Mais moom day ñëw kaa bi lu la ci rëcc mu nettali la ko de A à Z te du bàyyi virgule.
Day xam, mais bu nécessaire, bu concerné sëñ bi dala koy nettali, mais sans loolu moom day liggéey. Suy liggéey takk casque yi, topp kaa bi, bu paree fay téléphone bi, bu ñibbee war a nelaw, nelaw yi dem, mu topp kaay. Man am naa koo xam ne Marème Ñaa, Kentucky la dëkk, Amérique gii. Kooku dafay topp kaa ba bàyyi na liggéey ngir topp kaa léegi.
Kon de kooku jël na ndam li.
Marème Ñaa topp na kaa ba amul jëkkër.
Ii, ay waay, ñang baalu xobi leng lu la jaral lii.
Mu ngi Kentucky gi te bàyyi njabootam Sénégal, jaar Nicaragua ñëw topp kaa ba bañ dàq ko liggéey.
Oh, c'est dommage. Issa, merci.
Comme si c'est rien.
Comme si c'est rien fait.
Noonu la Mariama Ñang def.
Ay ñang baalo.
Day topp kaa di ko estaté naan kaay nu ma koy maanaam buy topp kaa, xol bi ci boppam mooy sedd, xol bi day bég ba nga yëg ne kii mu ngi bég.
Yaa ngi fàttaliku sama jigéen bi ma demoon Paris ca xewam ba. Mariama Gambien bi. Kooku da xoola bu xëyee, même bu waxul ci kaa sax, dina bind ci statut bi kaa génn leen, kaa am na. Dafa bëgg kaa ci biir xol bi. Gis nga kaa am nam boobu noonu, kaa am na bi moom la ko ñëpp xamee ba di ko woowee kaa am na.
C'est dommage.
Sëñ bi, man naroon a jël concept kaa am na boobu. Waroon koo utiliser. Billaahi, ndax ci moom laa ko jële woon.
Dinaa la wax dara de.
Abaa ngi utiliser concept boobu, dégg moo gën a gaaw.
Dinaa la wax dara de.
Damaa yéex.
Dinaa la wax dara de.
Yow sa taalibe yi, nee leen sama yére bii feek jënduñu yére jox ma wala ñu may may ay koppar comme ni ñuy teralee animateurs yi ci Sénégal, du ma ko simmi, nañ ma bax. Waaw, nga ne loo may xamal.
Ñi ñam kaa. Ku ci dem ñaani fleur yi, di nga ñëwaat ci kaa bi. Tàppate leen nag, may leen ma fleur, ku ko ci defit di nga dellusiwaat ci kaa yi.
C'est que gis nga jeu yi, man maanaam sénégalais moo dul maye ba nga war a mën a jël jeu yooyu def ko liggéey.
Ma ne la ku la ci may gaynde gi da koo liggéey semaine, parce que Europe par semaine la ñuy fay. Nga jënd gaynde lu seer loolu maye ko, munoo cee dëkk chaque jour, foog nga delsi ci kaay. Te nag xoolal, bàyyi ma xel bu baax de. Ma toogee ni ñàkk ci sonal ba ma war a ñëwaat ci kaa, xam nga nu may damay seetlu kii rek, ma ñëw jaar fu rafet naan kii laay faral rek dugg ci kaay. Kaay neexuta ba maanaam dafa xemem la, da ngay jàpp sa njàmm sa ñu ñëw na la benn bés bi laa bëgg nga traité.
Maanaam mën ngaa toog sax ba ñaar ñaar jote te kenn ki sax da ngaa xudoo ak moom, mais nga ñëw far ak moom.
Waaw, ngir dellusiwaat ci kaa bi.
Kaa métti na nag.
Kaa ma jox la benn exemple. Xam nga dama yàgg xam ni Sénégal di demee. Xam sénégalais ba xam seen mental te yëguñ ko. Maanaam man ni ma xamee sénégalais, ñoom sénégalais xamuñ ne Cheikh Ahmed xam nañu à seen niveau. Ñoom xamuñ loolu. Yaa ngi dégg? Ma ne.
Waaw.
Ni ma xamee sénégalais yi, ñoom xamuñ ne man xam naa leen à seen niveau.
Ni nga xamee sénégalais yi, ñun sénégalais yi xamuñu ne xame nga ñu noonu.
Déedéet.
Loolu foo ko teg?
Gis nga, am na koo xam ne ba muy lekk ci kaa yi ay millions, boobu nit ñi xamaguñ luy kaa. Ba muy lekk ci million ci ay kaa, da daan lekk ci kaa yi ay millions.
Waaw.
Ba daf daan jël comme léegi su amoon sa photo taatu ne nii.
Maa lay dégg de.
Xam naa ne yaa ngi may dégg, nopp mooy dégg di te sa nopp yi tëjuwul. Maanaam bu amoon sa taatu neen, day dem ci góor na ko am naa xale bu rafet, góor bi jox ko xaalis, mu ne jigéen bi boo bañee ma publier la, demal mu tëddee la.
Lan?
Dama ne am na koo xam ne daf daan kaa.
Waaw.
Bu gisaan xale bu rafet bu def vidéo wala taatu neen, dafay jël vidéo bi yónnee ko benn góor. Ne ko boo bëggee ma may la ko, fay ma 200 000. Mu ne xale bu jigéen bi ne demal ci appartement Cheikh Ahmed mu tëddee la, ma baal la. Xale bi ñëw mu tëddante ak moom ba mu neex.
Waaye yow ku doomeraam ji doon def li.
Léegi su paree.
Waaw.
Ba kat neen la de, dafay publier sa vidéo.
Oh.
Di nga ko fay, mu ne la fayal kocc, nga fay kocc, muy ñaari fay, ñu dindiwaat ko. Bu jamono demee ba neex ñu dugalaat ko. Mu jógee foofu ñëw ci réseaux sociaux yi di la woo en direct pour nit ñi di ñëw di seetaan ci cas bi mu am vie.
Sama xel ñaaw na.
Yooyu ci lay doxalee ay marché.
Mais loo li lii moom nit ku baax du ko def.
Mais ma ñëw, kilifa yi commencé dugg ci moom di ko jox muy saaga di xaste politiquement, ñu koy fay. Mu daan laal weer ay 10 ba 15 millions. Mu dem ba am autorité parce que kilifa yi ñu ngi wax ak moom, ragal neen audio yi génn, ñu mujj saxal ko salaire. Mu am Wave buñ koy dugalal, benn kilifa moo ko yokkaloon Wave ba Wave bi di mën a jël 80 millions chaque mois.
80 millions francs CFA.
Waaw, Wave 1 million la, 200 000, 1 million, 10 millions. Après 10 millions, 80 000, foog nga am récépissé pour ñu yokkal la ko ba 80 millions. Wave fa la mën a
Par weer.
Fa la mën a yem, la ngay dugal ak lay génn. Léegi mu dem ba mel ni untouchable, mooy intouchable, non?
Intouchable.
Waaw, mais man nante bi nag ma éviter nga ne ma ne wiiri ci ginnaaw. Xam nga cinéma yi nga daan dem seetaan, bu rideau bi ubbeekoo rek dara desatu fa. Même musiciens yi dañuy toog, ñu indi benn rideau, nga kii rek gis Viviane taxaw wala Pape Diouf wala Youssou Ndour, ñëpp taxaw. Mu ñëw rek ubbi rideau bi, ñëpp gis li xew. Léegi képp ko daan joxe xaalis daw. Léegi problème am na. Problème bi mooy nit ñi yeewu nañu, xam nañu exactement li xew. Intimidation bi jàllatul. Saaga yi wan naan nit ñi ne saaga saaga la rek. Saaga dëgg du lëfal ndey kat sa ndey, loolu du saaga, loolu xamadi la. Saaga ay parole la. Nit ñëpp am fit. Léegi ña doon joxe, ma menacé leen ne xam naa dossier yëpp, ku ko joxati naa la teg ci table bi. Te man su ma wax moo gën a dangereux. Moytul ma boroom xam-xam bu am tuuti caay-caay ak toq bandi. Dina la rey te du la laal. Ña associé wu nag moom yëpp ragal daw. Léegi problème am na. Mooy robinet bi tëj na. Cheikh Ahmed Cissé moo ko tëj. Commencé tapoter leen fleur, uti liggéey, dem raxasantu bool, toog ba benn jamono li lu comme lu dof yi di wax rek, ma ci moo toogoon ci internet, léegi maa toog maa nangam. Yàlla na ñu xam ne fañ war a toog mooy am parole suñ kër bàyyi ci njëriñ. Léegi ñuy dem di dem di dem di dem ba Momo Dieng def lu bon lu ñaaw lim def. Duma ci tuub, duma ci jéggalu, duma ci dellu ginnaaw. Déglu lu baax li ma lay wax de, soo ko dégluwul rek. Maanaam dama lay wax kaa boo ci nekkee ni ngay amee xaalis ak boo ci génnee ni ngay sonnee ak ni nga ciy bëgg a duggaatee.
Ndax da nga doon tàmm xaalis bu yomb te gaaw.
Xam nga Momo Dieng jeune artiste la. Ci famille géwél la bokk. Famille bi day rëy. Fan sami dinañu bëgg sympathie ak moom. Taxaw. Momo sénégalais la, duñ nangu gambien bu ko yàq. Sympathie ngay jënd noonu ci entre Sénégal ak Gambie. Intelligence la boo xam ne ñu bari dañuy daanu ci loolu. Duñ nangu ku laal Momo. Mais avant loolu yow mosoo teg woy Momo, mosoo ko promouvoir. Ginnaaw loolu it kenn déggatul Momo ci yow. Donc Momo mosula intéressé. Mais comme doxaan neen sa ndey ba ci ginnaaw saako yi, da ngay bëgg a ñëwaat. Momo c'est une porte pour dellusi, mais pas Momo.
Waaw, Momo nangam, famille Momo yëpp génn, nga ñëwaat. Donc ginnaaw loolu nga ñëwaat, nga ñëwaat ba nekkaat. Kaa neexut a bàyyi, ndax dafa am xaalis, dafa am nguur, dafa am importance. Importance mooy ay kilifa yi nit ñi di wut ci télé yi ñoo lay woo di wax ak yow. Nguur gi mooy dañ lay ñaan di la neexal, ku la woo da lay neexal. Waaw, baal ko, bàyyi mu sedd, bàyyi loolu, dañ lay neexal. Xam nga doomaraam ju tekkiwul dara, amul xam-xam, amul daraja, amul alal, amul dara. Lu mooy taal internet rek wax la mën, munta lekk kenn, munta rey kenn. Mais sénégalais moo ragal. Ba tey benn Cheikh Ahmed Cissé bu ne xër rek da nga koy daw. Mais Cheikh Ahmed lan la? Lan la mën? Man maanaam lan laa mën ci nit lu mooy taal suma téléphone wax lan?
Dara.
Duma dem Sénégal, duma dóor kenn. Mais lan laa mën ci nit? Te li gën a yéeme tey, buñ la doon kaa, da ngay dégg ñu naan xaw neen koo rey, mu ngi sonn. Damay toog nii di seetaan. Yow li nga mën mooy wax ci nit, waaye ndax dana ko métti wala dina ko teree nelaw, loolu xamoo ci dara. Waaye nag wax ji yaa ko moom, sa plateforme yaa ko moom. Waxal, pare nga ci fa nga yem. Ne dina ko teree nelaw, dina ko teree lekk, dina ko teree nangam, loolu xamoo ci dara. Moo tax nag te leneen lu tax nit du gaaw a bàyyi kaa mooy sooy kaa 10 kaa mu ngi lay xaar.
Cas sur cas.
Te li gën a yéeme, même mana foo fekk kuy kaa muy wax dëgg, dëgg ya muy wax laal na ko moom, mais waxu ko boppam. Maanaam kaakat buy wax dëgg bañ koy tàccul na ko wax nga dëgg. Dëgg yooyu laal na ko moom mii kaa, waaye nanguwut koo dégg. Maanaam kaa dafay buddi sa gëm Yàlla. Da ngay mel ni ventilo wala clim, mooy seddal néeg bi, waaye clim ginnaawam a ngi tàng jër. Te du jëriñu ci sedd bi. Te seetlul ne kaa ñi siw wala ñu am xaalis rek la ñuy kaa.
Dëgg la.
Jamais nga dégg ñu indi kaa amul dara yuñ xamut.
Dëgg la de.
Seetlul loolu.
Dëgg ju wér fenk kay nga wax.
Maanaam am na ku dee ci bassin ba ñu sànni ko, doomu aadama la, bakkan la. Kaakat yu mag yi, waxuma kenn de, kaakat laa wax, ku nangu ne kaakat nga rek yow laa wax.
Dëgg la.
Kaakat yu mag yi kenn du ci wax parce que kooku amul daraja.
Ci waay ji la.
Amuñ ci soxla. Mais bi Sidi bàyyee permis dawal oto, ñaata kaakat ñoo ci kaa?
Ah, bari na.
Ci nit ku dawal oto fàtte permis, mais loolu daf di dara.
Déedéet.
Kaa du caaxaan de. Ñi ci dugg moom noppee neen koo bàyyi moom, parce que lenn rek tax na duñ ko bàyyi. Maanaam boo bàyyee kaay ni sa vie di wàññeekoo sax, ñoom loolu bëgguñ koo dégg, day mel ni dañoo xewi. Maanaam yoonu safara bi gën a gaaw mooy kaa.
Tamit man ak problème mu vue tamit, man problème mu vue bi ñu am, man jaaxal na ma trop.
Ñeenti bàkkaar la lay indil kaa. Ñeenti bàkkaar da lay indil rëy.
Rëy.
Da lay indil mën a fen.
Mën a fen.
Da lay indil lekk lu xaraam.
Lekk lu riba.
Da lay indil lor doomu aadama. Yenn saa nga yëkkati kàddu dóor ko nit moo koy gënal.
Loraange. Oh.
Ñeenti bàkkaar yii ku ko mënut mënoo kaa. Maanaam ku ñemewut bàkkaar yii, ku mënta fen doo mën a kaa. Parce que nit lay wax nga ñëw wax lim la waa kooku bu fenee fenoo. Ndax vérifié waat nga ko?
Dëgg la de.
Day ñëw naan xam dara nii la demee, yow da ngay fen, même bu dee dëgg la, yow yaa ngi fen parce que leerul.
Alquran daf ne buñ la indilee xibaar na nga ko saytu, xoolaat ko. Yow nit ki nga xam mu wax la ne nii la de, nga ñëw taal sa live rek défendre ko, mais yaa ngi fen. Même dëgg la, yow da ngay fen. Nit dina fen te du dëgg, fekk dëgg la wax. Nit dina fen fekk dëgg la, fekk fen la wax. Mais sooy kaa, lépp luñ la jox nga lekk ko dafa xaram.
Ci moment bi ngay nekk ci kaa bi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Buñ la joxoon 5 millions pour cas, 5 millions yi dafa xaram. Yaa ngi lekk safara.
Ah, li Pawlish waxoon, safara firdawsi.
Comprendre nga?
Ñoo nga safara firdawsi.
Mais mu des beneen. Xanaa xamuloo ne kaakat bu reyul nit amul. Benn nga rey ko moralement, émotionnellement wala physiquement.
Oh.
Mais ku reyul nit amul.
Kon yaa ngi ci ñaata bàkkaar?
Man au moins rey naa 40. Xam nga suma carrière kaa dafa gàtt.
Te intense, ànd ak intensité.
Non, dama ko mën nag.
Non, mais sa carrière cas dafa gàtt, mais intensité bi mu àndal.
Non, parce que du benn, dama xam wax, mën a wax, xam li may wax, xam ni ma koy wax ba pare di ko.
Yow, xam nga man nag damaa yéex, dama yéex a comprendre, mais comprendre naa. Yow sa 41 jours yi da nga doon jéggalu Yàlla suñ borom. Yow da nga doon tuub ci Yàlla suñu borom dëggate. Xam-xam bi dañ ciy toog, xam li nga xam ba pare di def li ngay def.
Waxuma la dara waaye.
Te xam nga lu neex, lu jiitu loolu, lu jiitu ngay dem ci kaa fii laa ñëw indi kaa di la nga non bis boobu ka ah li nga ma da li nga ma yekk ci fii kaa baaxul, yedd ma lu ne, teguñu ci lu mat weer sax sa waaye bàyyi fi àndalaa buri beeg yépp kaa. Ah, Yàlla ñu Yàlla jéggal rek.
Ah, bu ñu jégalul mu ñaaw de.
Te xam nga li ci garaaw mooy da ngaa bëri taalibe te da ngay yóbbaale.
Am na ci ñoo xam ne danaan sëñ bi lu mu wax dëgg la.
Lu waay, li Olof Njaay naan gën a jege gën a yeey. Fu kaa amee rek ñu laaj ma, fuñ ma laajee rek ma ne leen sëñ bi moom lenn mën naa koo seedeel, du waxantu.
Am na kenn nekk ñu ne ko foo ko déggee, mu ne Cheikh Ahmed moo ko wax. Kooku lu mu wax dëgg la, day am preuve, ci preuve lay toog. Kaay ma wax la dara, man musuma bëgg di kaa, neexuma, mais benn jikko moo nekk ci man moo ma yóbbu ci kaa. Xam nga mooy lan? Fayeku wante. Xam nga lépp nu mu ñëwee mooy taf ma man di ma saagaaka xas ngir beneen raison. Man ma jël ñëw say kilifa di leen coppati, di leen cott benn benn, di fayu. Fayu boobu nag ci la kaay doon ñëw. Man suma lépp mu ngi commencé ci Doro Gueye.
Doora nga wax rek ñu ne la du tax nga tudd ko.
Non, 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 tudduma ko woon sax. Bi ma ko tuddee ci la kenn jug ne lu tax nga tudd ko, mais den maa tudd ma tudd ko. Léegi bi ma tuddee Doro nag, fa leen ma doon jox ay dossier Doro nga xam ne mënoon naa ko def par épisode. Te man dama mën li may def, bu ma amee waxu 15 minutes damay wax tuuti, dagg ko, coppati ko, di nga ma seetaan ba mu jeex, ma wax la li ma la bëgg a wax. Gars yi nag dañuy kaa di répété benn live, dañuy répété répété, moo tax live bi di wàcc.
Man suma live nii la daan def ba pare taxaw, du wàcc. Parce que su ma waxee benn 5 minutes, maa ngi bàyyi wax ji foofu, wax leneen, di nga xaar lan laa bëgg a wax. Te su ma ñëwaatee fa ma ko arrêté woon, fa laa koy continuer. Xam naa nu may maintenir public bi ba mu taxaw.
Communication.
Waaw, loolu moom Yàlla daf ma ci may doom.
Waaw waaw.
Léegi nag
Premier la woon moom, yaa ko xooyal naan.
May nekk ci Doro, nekk ci Doro, nekk ci Doro, ba bi loolu paasee rek, yeneen bu Momo Dieng bi ñëw. Bi Momo bi jeex, kattkat bi dëkk Thiès, nu mu tudd, biiraloon xale bi ba bañ, Mamadou Massali ñëw.
Nga ne loo ko tudde?
Kattkat bi dëkk Thiès boobu ñëw. Ma pare boobu, Aïssa Fati bi ñëw. Yaa ngi dégg? Ma pare boobu, ma ne non.
Malaaka bi dina féete gauche di bind rek.
Bi féete gauche, xam naa dossier yi mu yóbbu diis na. Mais léegi dina yéex a bind de. Bi nekk gauche nii. Ok, dina yéex a bind moom fan yi moom Yàlla.
Yéen ñi yaakaaroon ne sëñ bi 41 jours bi daa nekkoon ci jafe-jafe, fële nu mu tudd, immigration ñoo ko téyeeg, amuloon fu mu fanaan, amuloon lu mu yor. Dëgg, sëñ bi daa duggoon xol wa da doon tuub.
Non, xam nga lan moo neex mbës? Xam nga lan moo neex?
Waaw.
Bi ma toogee ba mu yàgg, xam nga nit ku nekk xam nga sa bopp. Ma gis man ki ma doon ak li ma doon ak ni Yàlla sonnee ci man. Am na nit yuy taxaw suma kanam, mu leer ma leer Yàlla, ñoom nit ñi tam mu leer leen de. Ne Cheikh Ahmed mii moo ñu gën a jàng alxuraan, moo ñu gën a xam diine, moo ñu ëpp xam-xam. Waaye communication rek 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 moo ñu ko dàq. Ñoom xam nañ ko bu baax. Maanaam képp kuy xeex ak man xam nga loolu moom. Waa man su ma demee tey ba ñuy jël ñenn ñi di leen tollale ak man, wàccee suma daraja ba tollale ma kaakat, naan ñeenti kaakat yi, kii yee nangam, kii yee nangam. Tu vois?
Yaa nangu kaa bi léegi, yaa téye bës bi.
En fait loolu gàcce la ci man, ci suma juddu, ci suma ndey ja ca àllaaxira, ci suma baay ji juddu.
Dëgg la, dëgg.
Gàcce weesuwul loolu.
Dëgg la de.
Beneen bi tegu ci, ay caga yu tekkiwul dara dajaloo fen fen yoo xam ne duul duul yoo xam ne naan jigéen ñi Sénégal ak Gambie, fekk ay màggati caga ju dajoole la, duñ dara. Ne man mii, man Cheikh Ahmed Cissé, lañ bëgg ci man mooy ñu tëj ma kaso, génne ma dëkk bi, xañ ma suma mboolem droit ci dëkk bu neex bi.
Waaw.
Ma ne du ñoom, man la.
Rasulullaay delis.
Ma ne du ma ñëw live dans 41 jours, ñu ne déedéet, mënu ko. Xam nga lu ma njëkk a def? Désinstallé suma WhatsApp, di julli 50 ràkka ci bés. Bu laazim jotee ma laazim, du ma jug te defuma mu yaa man azharal jamila, du ma jug te defuma mu sabaatul asr. Bu timis jotee ma wasifa, suba teel ma def siru ziyaara suba ak ngoon, fajar ma def fatiha bi niyati ismil azam.
Incha Allah.
500 salaatul fatiha suba, bëccëg, guddi.
Ak yeneen pour dagg gat ak noonu ci lii laa ne.
Ndeysaan.
Benn fan, ñaari fan, ñetti fan, xol bi commencé tooyaat nag. Maa ngi koy arrosé ci Yàlla. Xel mu sell mi commencé ñëw di wax ak man nag. Ñu ne nga génnee sa loxo bi ci sa cuus yi ngay raay. Merci. Ma commencé.
Bàyyiwuñ benn détail lii.
Merci, wàccal rek, Yàlla baax na. Ma commencé di yëg nag ne lan mooy njëriñu doomu aadama ci kaw suuf. Mooy doon arifu rabbaani. Xaarif luy waree fam mooy muñal jaam ñi ak jëriñ leen. Nga commencé nag di ñëw. Nga xool xeebaate bi nekk ci doomu aadama bi liggéey ba am ay millions. Na la kaay fenal ma, ma jox la xaalis.
Ci moment boobu nga ko analyser nii.
Mais loolu mooy saaga sa ndey rek. Man moom suma yaay dafa sëy, dama liggéey woon, am naa xaalis. Yow doomi saram ndeyam bi, kaay ma jox la 2 millions nga dem duulal ma ci internet. Nga duul ba ñàkk naan ko bégg nga ci duul yi, mu ne la félicitation.
Maa la doon wax sànq nga dugal ma ci, génnaat naa ci.
Yaa ngi comprendre? Léegi beneen mooy ni Yàlla bëggee jaam bi ak ni mu ko suturaale. Yow ngay xaawi sutura jaam bi ba pare jàpp ne yaa ngi ci dëgg nag. Xam nga kaakat dëgg day défendre boppam. Moom day toog ci ay day ba pare ne xeeñut.
Xeeñut.
Yow yaa ngi kaa, loolu jëw la, yaa ngi uññi sutura ba pare ngay wut dëgg ci li ngay def, mënta nekk. Yow kay, you are paid to do a business, do the business and fuck off. Den la fay pour nga dem duul, duulal te wàcc sa live. Waxal li nga bëgg a wax, wax li nga bëgg nit ñi dégg ko rek, nga dem sa yoon.